Borom bi subhaanahu wa taala. Léegi nag liggéey bu mel nii buy dox, bokk na ci liy may liggéey mu am sabaat, taxaw dëgër benn place, mooy li ko laloon ci commencement bi continuer lal ko. Lan mooy li ko laloon? Mooy li motivé woon nit ki, mooy dafa ubbi woon groupe pour nit ñi jàng seen diine te Yàlla tax, na continuer ci loolu. Li tax mooy maa kaana lillahi baaqin, mooy nit ki buy dem, mbir mi di am ampleur, affaire bi di avancer, di am ampleur, bu yàggee day am yu koy gaar. Yooyu di ko gaar, bu deful ndànk, bu deful ndànk, mën naa yàq objectif bi nga xam ne moo taxoon mu fondé mbir mi. Objectif boobu bu yàqoo, liggéey bi yàqu. Ñëpp xam nañu al imaamu Malik rahimahullah, imaamu daaril hijra, bi mu taalifee al Muwatta, comme ni ko Ibnu Abdil Bar di nettalee ci Alkaafi, bi mu taalifee li nga xam ne moom mooy Muwatta am, boroom xam-xam yu bëri yi nekkoon Médine, da ci am ñoo xam ne neexu leen woon, rawatina koo xam ne moom lañ wax Ibnu Abi Zayd, mu nekkoon xuloo waale Malik ci ay masala fiq yoo xam ni mot na 70 masala fiq yoo xam ne ñoom ñaar jubóowuñ ci. Ibnu Abi Zayd lii lay wax, Malik wax lii. Su nekkoon Malik lii lay wax, mu wax lii. Yenn masala yi sax mu ne Malik dañ ko cee war a rey wala mu tuub. Malik yustataabu fi hadihi masala wa illa yuqtal, muy masalatul xiyaar. Loola Malik biñ ñëwee ne ko sa Muwatta bi nga bind, Ibn Abi Zayd bind na Muwatta boo xam ne ñeenti yoon sa bos la, lam ca dugal ci ay xadis nekkul yow la nga indi, lu ko ëpp fuuf la indi. Ay moom Malik dafa sëgg siggi reetaan li ne leen maa kaana lillahi baaqin, man damaa bind Muwatta, moom mu bind Muwatta. Léegi boo xam ne Yàlla rek a tax, boobu dana des doomu aadama yi jëriñoo ko. Man damaa bindoon rek pour nit ñi jëriñoo. Xëy na man damaa bind moom loola sokee ko, moom it mu bind pour fay sama bos. Waaw, baax na, Yàlla dana àtte. Bu Yàlla tax rek boobooy des. Muwatta Ibn Abi Zayd, booy jàng ilmul xadis, jàng tadwinu sunna ak la ca aju, da nga gis borom xam-xam yi ko jot a gis, ponkalu borom xam-xam yi ko jot a gis, ñoom ñoo koy junj, yow ngay gis xadis ya ca nekk, mais nekkul téere bu ñu mool ñu koy gis. Muwatta Ibn Abi Zayd, yenn borom xam ñu ne ma nga réer ca ba Tataar duggee Bagdaad, ñenn ñu ne déedéet, am na mbooye mu amoon Médine, wala maa yi wax ci lu bëree bëree bëri. Loolu moo tax Alkishmihini ak ñu mel ni ñoom ñu taalif ci waxu imam Malik boobu, ñu ni ixlaas dafay ànd ak baraka. Ixlaas fu mu nekk suñu borom du koy barkeel. Kon liggéey bu sell loolu lay jur. Su ko defee kon loolu rek lañ bëggoon soññee ci wane ni dara cosaan li su yiwee baax, Yàlla rek tax koo jóg, suñu borom moo koy doxalal boppam, suñu borom moo koy màggalal boppam, te loolu mooy li nga xam ne mooy li feeñ. Kon ñu continuer ci lancé boobu, dara bañ ko yàq. Li ñu waxtaanee, li ñu sasoon ñu waxtaanee ko mooy tawxiid. Nga tawxiid, ceeru alquran yépp ci tawxiid lay wax, sulusul quran. Boo jëlee téere xadiis yi, téere boo jël am na baat baax boo xam ne la muy jàngale mooy kitaabu tawxiid, comme ni mu amee ci Saxiix Buxaari, Muslim am kitaabul iman, Abu Daawud, Tirmisi, Nasaay, Ibni Maaja am kutubu sunna. Ñoom sunna boobu ñu jublu ci tawxiid. Kon téere boo jël rek ci ñoom taalif na ca, te ku ca nekk lu bari nga ca wax. Kon tawxiid dafa yaatu, ndax dañuy wax ci maana tawxiid, mafhumu tawxiid, xaqiqatu tawxiid, shurutu tawxiid, ak li nga xam ne mooy ya ca aju yooyu yëpp. Ñu gis ni li ñuy waxtaanee sunu réew, lan mooy problème mu sénégalais ci tawxiid? Nañ xool loolu. Sénégalais ñu ngi dund tawxiid, mais dañ kaa matalut. Sénégalais ñu ngi dund tawxiid, mais dañoo matalut tawxiid. Kon li manqué sénégalais yi mooy taxqiqu shahadatayn, mooy matal shahadatu an laa ilaha illa allah, jox ko àqam, matal ko, ak taxqiqu shahadati anna Muhammadan Rasulullah, matal shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, jox ko àqam, bañ koo cof. Shahadatu an laa ilaha illa, sénégalais dañ koy cof, am na lu ñu ciy dund, am lu ñu ci sànni. Shahadatu anna Muhammadan Rasulullah dañ koy cof, am na lu ñu ci jël, waaye lu bëri dañ ko cee bàyyi, matu. Kon ñàkk a matal googu, foofu la problème bi nekk, mooy adamu taxqiqi shahadatayn. Problème sénégalais yi dëgg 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 foofu la nekk. Loolu moo tax ni ko al ustaaz Moussa Cissé waxee, dafa benn muqaddima ci li nga xam ne mooy solo ak aajo gi ñu aajo wa tawxiid, door a dugg ci thème bi muy taxqiqu shahadatayn. Ni ñu ko xamee, suñu borom dafa bind doomu aadama yi, wàccee téere yi, yónni yonent yi pour benn mbir, moo ñu jaamu ko. Doomu aadama amul mission bu gën a rëy, bu gën a noble, bu gën a fort, bu gën a màgg Mu jaamu borom bi, wéetal ko. Suñu borom li tax mu sàkk ñu ñun doomu aadama ak jinne moo ñu jaamu ko. Leneen lu doomu aadama bàyyi, muy saa bu bàyyee jaamu Yàlla di def leneen lu wuteeg li taxoon Yàlla sàkk ko, Yàlla sàkk na ci créature am, ci nature bi, ay créature, ay maxluqaat, ay mbindaafoon yoo xam ni ñoo ko dàq doomu aadama. Yàlla sàkkul nit pour mu ñëw ci kaw suuf di cëppi cëppi, parce que golo moo dàq cëppi cëppi nit, mënoo cëppi cëppi ba raw golo. Yàlla sàkkul nit mu ñëw ci kaw suuf pour yàq, jinax ak kañe ñoo dàq yàq. Yàlla sàkkul doomu aadama ci kaw suuf pour mu ñëw di rëy rëy, ñay moo la ëpp, mënoo rëy rëy lu funki ba toll ni ñay. Yàlla sàkkul doomu aadama mu ñëw ci kaw suuf di ñàng ñàngulu ak di tartarloog métti méttilu, loolu gaynde ak jësit ñoo la ko dàq ak say. Léegi loo bëgg a def rek, Yàlla bind na animal bu la ko dàq yow, rab bu la ko dàq mi ngi fi te séenoo ko yow. Kon loolu du sa domaine. Yàlla sàkk na koo xam ne loolu lay domaine am, subaa ngoon, guddeeg bëccëg ci loolu lay xëy. Yow mënoo dab loola, bàyyi loola, du sa mbir. Yàlla sàkk na lu loo xam ni moo la ci mën fuuf, mënoo ci concurrence ak moom. Mais yooyu li mënta concurrence ak yow mooy wéetal Yàlla. Yaa leen ci raw yow. Soo ci saxee mën di ko def, yow yaa leen raw ci loolu. Domaine boobu Yàlla daf ko def mu doon def sa domaine, yow yaa leen ci mën. Su fekkee matal nga ko, yaa leen ci mën, parce que xel bi la Yàlla jox ak dégg-dégg bi ak lim la defal nekkul ci ñoom pour nga mën ko matal. Loola capacité bi Yàlla def ci nit pour matal tawxiid nekkul ci animal yi, nekkul ci li nga xam ne mooy mala yi, nekkul ci rabu àll yi. Kon suñu borom dafa bind téere yi, dafa wàccee téere yi, wàccee yonent yi wala yónni yonent yi, lépp pour ñu daal di wéetal borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, Yàlla wax na ne: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun, Suratul Anbiya aya 25. Yónni wu ma yonent bu la jiitu lu dul bu ñëwee lii lay wax: na ngeen jaamu Yàlla, bañ a jaamu keneen ku dul moom. Te jaamu Yàlla buñ koy wax, ibadatullahi buñ koy wax, mooy tawxid moo tax. Munoo jaamu Yàlla te du tawxid. Gis nga booy julli, julli gi àndut ak wéetal Yàlla, daanaka gymnastique la. Booy woor, woor gi àndut ak wéetal Yàlla, sorewut ak grève de la faim. Sooy dem aji màkk, aj màkk gi àndut ak wéetal Yàlla, sorewut ak tourisme. Booy génnee azaka, azaka gi ànd, azaka gi nekkul loo xam ni dafa ànd ak wéetal Yàlla ak tawxiid, seetoo ci Yàlla, da ngay joxe rek, kooku sorewut ak maye. Ruuxul ibaadaat yi nga xam ne mooy dundal jaamu Yàlla, nit ñi mu amee ruux, ibaadaat yi noonu ñu amee ruux, muy jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla bu nekk lay ruuga mooy wéetal Yàlla gi, mooy tawxiid gi. Soo ko ci roccee dee. Mais faral di jox mbokk yi misaal mu ni jigéen bu duggee ci waañam togg yekk ceeb bi indi, ñu ubbi bool bi gis ceeb ak ay légumes, gis ceeb bi ak ay légumes, mu bàyyi jën ci waañ. Danaan ko bu ñu fontoo, xanaa waxoo woon ceebu jën nga togg? Mu ne waaw, ana jën yi? Ceebu jën bu ñu koy wax lu tax? Ñàmbi bi moo tax wala batanse bi? Lan moo tax? Jën yi ñoo tax. Waaw, ibaada bu ñu koy wax, jaamu Yàlla suñ koy wax, tawxiid gi moo tax. Ibaada bi laa tawxiid laa tusamma ibaada. Jaamu Yàlla bu ànd ak wéetal Yàlla mënoo ko tuddee wéetal Yàlla. Boo doon togg ceebu jën def ci lu ne te defoo ci jën, lu la neex tuddee ko ceeb bi, mais du ceebu jën wala déet, même chose la. Tawxiid bu nekkul ci ibaada gi, jaamu Yàlla gi mënoo fexe fexe ba tuddee ko ibaada. Tuddee ko leneen, bu dee julli gymnastique, bu dee leneen leneen, mais nekkatul ibaada. Parce que lii tax mu nekk ibaada, jaamu gi, mooy dangaa fekk Yàlla nga ci jublu, moom nga ciy jaamu. Mais soo ko defee te leneen moo la motivé, Yàlla taxul, sellul, wéetaloo ci Yàlla, tuddul ibaada, tuddul li nga xam ne mooy al ibaada. Loolu li mat a bàyyi xel mbokk yi. Yàlla dafa yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moment boo xam ni aduna dafa triste, réer ak réer moo fi nekkoon, dund dund bàyyi ma, rayante, loi de la jungle, ku ëpp sa doole, ku ëpp doole sa moroom noot ko. Famille bu ñëw noot ab famille, jàpp leen def leen jaam. Dëkk bu ñëw noot ab dëkk, jàpp ko def ko jaam. Xeet bu ñëw noot ab xeet, jàpp leen def leen jaam. Doomu aadama yi, ñi di jaamu jant, ñi di jaamu weer, ñi di jaamu ngelaw, ñi di jaamu suuf, ñi di jaamu guddi, ñi di jaamu bëccëg, ñi di jaamu lëndëm, ñi di jaamu leer, ñii samp ay xërëm di leen jaamu. Xërëm bu nekk ak lañ ko defaree, bii xërëm fariñ la, bii xërëm tàndarma la, bii xërëm bele la, ainsi de suite. Xërëm bu nekk ak lañ ko defaree. Kaaba gi ñu samp fa 360 idole, 360 yàlla. Yàlla yooyu am ay kilifa Yàlla, muy Laata, Uzza, Manaat ak Hubal, comme ni ko Ibn Hisham di tuddee. Yàlla yooyu jël samp leen, ñu am seeni kilifa. Mooy yàlla yu ndaw yi, boo demee ci ñoom pour ñu régler sa problème sottiwul, nga dem ci yàlla yu mag yi. Yàlla yu mag yi mooy ñooñu ma tudd: Laata, Manaata, Uzza ak Hubal. Yàlla bu nekk dafa am benn xabila ci waa Quraysh, ci waa Màkka, boo xam ne ñoo sampoon seen yàlla. Yàlla bu nekk dafa am xabila, benn kuréel boo xam ne moo ko samp, ne ñun kuréelu diw wala ñun xeetu diw, ñun suñu yàlla ci kaaba gi bii la.
Xeet bële seen Yàlla bii la, Banu Tamim ñii la, Banu Qaxtaan, ku nekk am nga Yàlla boo samp, nga xam ne mooy sa Yàlla ci kaaba gi. Say problème, sa famille bu ñu dem ci kaaba gi, da nga naan leen boo leen àggee, ñun Yàlla yi diw mooy suñu Yàlla, moom ngeen ñu di seen problème. 360 idole. Yàlla bi mooy maye wërsëg, bii mooy maye li nga xam ne mooy wér-gi-yaram, bii mooy joxe gudd fan, bii boo jaaxlee, bii ku bëgg a sëy, bii ku bëgg a am doom, ainsi. Yàlla bu nekk am na spécialité. Ci moment boobu nit ñi nekk ci jahl ak dalaal ak tiit ak làmbatu, kenn ku nekk di xool nooy jaamoo Yàlla ak nu lay àggale ci Yàlla ak ban yoon ngay jaar pour jege sa borom, te xamuñu ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëw pour teggi loolu. Moo tax yonente bi mu ñëwee pour teggi leen Yàlla yi duñ leen àggale ci Yàlla, duñ leen jegale ci Yàlla. Ñoom lay boobu sax lañ teg: wa ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa. Ñun jaamu Yàlla yi parce que ñooy dëgg-dëgg Yàlla, mais pour ñu àggale ñu ci Yàlla. Illa li yuqarribuna, dañuy jegel.